Bismillah, barki borom Tuubaa. Kon suñ fukkeelu bind ci Tazawudu Sixaar ñu ngi yemoon ci faslun, li ab teqale la fi siyaami ci koor. Kon dalay jàngal faratay koor. Mu ne siyaamu naa suñu koor loxoo ñeel na ko faridataani ñaari farata. Kon koor ñaari farata la am, bila ziyaadatin ci lu du dolli, wala nuxsaani du caageenu wàññi, amul yokk amul wàññi. Niyeetu naa suñu yéene, kon mooy farata bi njëkk, yéene su weer wi feeñee. Wa kufanaa ak suñu fegu an muftiraat wolis way dog koor yi, ak fegu ci lépp luy dog koor, lu mel ni lekk ak naan ak yu mel noonu daal. Li wajhi baaxin ngir jëmmi Yàlla mi aji des, mut'imin kay aji lele bi tayibaati ca way teey ya, Yàlla mi nga xam ne képp ku woor moo lay leel ca ñam yu teey ya. Mu ne mas noonu hoo lañu sunnaalam salaasatun ñett la indal labib fa aji xellu ja. Kon koor ñetti sunna la am. Tanjilu naa suñu gaawe alfutóora dogga mi baadil xuroo bi ci ginnaaw sow jant ba. Mu ne teel a dog sunna la ginnaaw bi jant bi sowee. Wasaani ñaareel ba taaxiiru suxóori yéex a xadd laylan ca guddi ga, yéex a xadd tamit sunna la. Saalisaha ñetteel ba kafu lisaani mooy feg làmmiñ wa xawlaa ci wax ju amul njariñ. Sa làmmiñ nga noppi ci lépp wax ju amul njariñ, kon sunna la. Mu ne faslun li ab teqale la fi zakaati ci natt azaka. Kon da lay jàngal faratay azaka. Amma zakaatu ndaal azaka fal faraidu farata ya laxaa ñeel ko toxandu def na leen lim arbaxan ñuy ñeent. Faraax yi na nga sàmm kullaha seen lépp. Xul waxal niyatun yéene, kon yéene mooy farata bi njëkk. Tamaamu xawlin matum at, bu dee wurus la wala xaalis wala ay gileem wala nag wala xar. Bu dee am mbay moom bu ñoree rek jarul ni muy mat at. Wa tamaam nisaabiha ak matuk nisaabam. Nisaab bu dee par exemple xar wala bëy 40 xar, bu dee gileem 5 gileem, bu dee nag 30 nag, bu dee xaalis par exemple dañ koy natt ci 595 grammes, maanaam ci xaalis bi ñuy tëgg ci uude bi, wala 85 grammes wurus, ça dépend rek ci borom xam-xam yi. Adamu naqlin ñàkk a toxal, za lii tamaam mat na. Kon adamu naqli buñ ko waxee mooy fu tolloog 72 kilomètres carrés, maanaam mën nga ko fee joxe, waaye bu amee ñu ko fa aajowoo sañoo koo génne di ko yóbbu feneen. Lu mel ni nga nekk cim réew bu ko yóbbu feneen, lu dul ne réew mi nga koy yóbbu am ñoo ko gën a aajowoo réew mi nga nekk. Nee nañ bu boobaa même bu amee ay ñu ko soxla foofa sañ nga koo xaaj nga jox leen lenn li la ca ëpp nga yóbbu ko ca réew ma. Comme ñu nekk Europe wala Amérique mën nañoo xaaj lenn li bàyyi ko foofu, li ci des ñu yóbbu ko Sénégal. Za lii tamaam ak mat la, mooy mat na ñeenti farata yim la doon wax. Kon yéene matum at, man nisaab ak bañ a toxal. Su ma xat zakaru topp tudd nañ laxaa ñeel ko moom azaka aadaaban ay teggin salaasatan ya di ñett, toxasilu yooyu danañ amal asawaaba yool ba. Kon azaka tuddaluñ ko ay sunna, maanaam amut ay sunna, waaye ñetti teggin yu muy àndal yoo xam ne ni boo ko defee di nga ci am ab yool lañ ko tuddal. Waxiya te ñoom tiibu nafsi mooy teeyu bakkan fii xaa ci moom, maanaam boo koy def boo koy joxee nga joxe ko ci sa teegu bakkan bañ a mer te xam ne alal ji àq Yàlla la moomoo ko. Su ma an takkoonu topp mu nekk min wasati maalin ci way tànneefi alal ya. Noonu la ko sëñ Abdourahmane firee. Am na ñu koy firee diggu doomu alal ja, maanaam alal ja diggu doomu. Waaye sëñ Abdourahmane par exemple boo amee 40 xar amoo droit génne xar ma gën a yooyu di ko joxe azaka, waaye kenn du la forcer tamit nga génne ba gën a ngande, waaye yi cay nekk tànneef moo tax ñu ne waaye tànneefi alal ya boo ko génnee di nga ci am ab yool. Ay soxaan fu mu fi gaaree. Saali soxaan ñetteel ba ci sunna yi as satru mooy sutura anil yooni wulis bëti nit ñi, maanaam nga suturaal ko ba nit ñi duñ ko gis. Xaw fa riyaa ngir ragal ngistal, dañuy bañ nga ngistal. Al mufdi bay aji bijji moom ngistal li ay bi diini jëmee ci ayibal diine, xam ne ngistal boo ko defee sa jëf day yàqu. Kon foofu la sunna yi yam. Faslun li ab teqale la fil xajji ci aj Màkka. Faraidul xajji faratay aj Màkka la dayhim fa ñoom boroom xam-xam yi arba'u ñeent la. Fal oola ba ci jiitu aniyatu mooy yéene, moom la ñuy wax armal ga. Alaamaa ca la nga xam ne yusrahu def na ko yoonal. Suma tawaafu topp wër ga lil ifaadati ñeel ifaada, mooy ñaareelu wër gi ngay wër kaaba gi. Daa am wër gu njëkk gu ñuy wax tawaaful xuddoom booy doog a agsi, boobu war téef la waaye bokkut ak bii. Inx du di na nga lim saaniyatan mu dem ñaareeli farata laxaa ñeel ko moom aj bi xëyri fanat ci lu dut fen. Kon ñaareelu farata bi mooy ñaareelu wër gi ngay wër kaaba gi. Wasax yu naa ak suñu dox bayna safa diggante safa wal marwate ak marwa saalisatul maxduudi mooy ñetteelu la ñu lim duuna mirya ci lu dut werante. Ñetteelu farata bi kon mooy dox diggante safa ak marwa. Sumal wuquufu topp taxaw ga Bi arafa ci arafa ismah na nga dégg lii ñeel ma. Raabixatul arbaxi mooy ñeenteelu ñeent ba. Ku nekkal za mahrifa di boroomu xam. Kon ñeenteelu farata bi ci ñeenti farata yi mooy taxaw arafa. Kon ñeent yi mat na. Faslun li ab teqale la fi sunanihi ci ay sunaam. Sunanuhu ay sunaam moom aj Màkka baa un baala ataagoog dikk na mu waxadaa di guñ wéetal, maanaam benn tomb lañ ko tomb. Min bax di yaa in ci ginnaaw yaa taxtu ci suuf, maanaam yaa ci suuf lañ koy tomb. Laa fooxu déet ci kaw, boo ko tomboon ci kaw taa lay doon, te kon 400 lay doon. Irsuda na nga jub. Kon yaa 10 ak baa ñaar muy 12 sunna. Fa arbaun ñeent min ha ci ñoom sunna yi yafaaluha dana leen def man ka nga xam ne xajja aj na bixtiraam ci wormaal la dal ihraami ca armal ga. Kon ñeenti sunna yi ci armal gi lañ koy def. Xuslun cangaay yakkoonu goog dana nekk muttasil di aji jokk bi ihraamin ca armal ga. Kon sangu comme ni ngay sangoo farata moo ci njëkk. Tajarrudun futteeku anil maqiiti wulis luñ sol, fam tasil na nga topp ndigal. Kon ñi nga xamee ne ay góor lañ, sunna la ci ñoom ñu summi lépp loo xam ne nii dañ koo ñaw, yëre yu ñaw la wala ay dàll, dégg nga, kon sunna la ci ñoom. Illaa bi lubsihi ndere ci ak solam isaaran terexlaayu waridaa ak làmbaay misluhuma kéem ñoom ñaar naxlaani ñaari dàll ya. Raafix na nga àndaaleeg man ka nga xam ne xadaa jub na. Kon sol terexlaayu ak làmbaay loolu ngay teg ci kaw ak ñaari dàll yi nga xam ne ay carax lañ nga xam ne kenn ñëwu ko, loolu mooy sunna si. Kon ñetteel baa ngi noonu. Rabiatul arbaxi ñeenteelu ñeent yi ci sunna yi indal aw fi fa imaam aw fi radiya Yàlla na gërëm anhu ci moom man Yàlla mi nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama dënn. Talbiyatun mooy wax labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa nihmata laka wal mulku la sharika lak. Kon loolu mooy ñeenteelu sunna bi ci armal gi. Jaalibatun bay aji ñoddi moom talbiyatu lil ajri jëmee ci ab yool. Fii sunnatil mushafahi bokk na ci sunna aji ramm ji mooy yonent bi almabari kay aji baax. Yàlla nekk ci moom afdalu salaati ngën ji dolli xéewal wasalaam ak dolli mucc fi alihi ak waa këram wa sax bi ak i saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraam ña di way tedd. Wa arbahun ñeent min ha ci sunna yi toxaat def na leen lim li tawaafi ñeel wër kaaba gi tawaaf ga. Mashyun te mooy dox ak tànk. Kon yii dañ koo lim ci sunna yi waaye wër téef la. Sooy wër kaaba gi soo mënee dox doo war, kenn du la fob, kon na ngay dox ak sa tànk. Wa xublatun ak fóon doj wa mooy xajaratul aswad bi fammin ci gémmiñ aw bi yeddin wala ci loxo bu dee dafa xat, dégg nga. Ramlu rijaali ñukkum góor ña fii salaasatil ula ca ñett yu njëkk yi. Xam nga juróom-ñaari wër la ñuy wër kaaba gi, ñett yu njëkk yi nag, ñetti wër yu njëkk yi dañuy bëgg nga lagg, maanaam mel ni kuy gaawantu. Waaw, doo daw, doo nekk daw nag, waaye da ngay gaawantu daal. Su ma doxaw topp ñaan yan jili goog dana feeñ fi tawaafi ca tawaaf ga, mooy booy wër kaaba gi ngay ñaan sa soxla, dégg nga. Wa arbaxun ñeent li sax yi ñeel na dox ga, booy dox diggante Safa ak Marwa am na ñeent sunna yu ca nekk. Xublatul xajar foon doj wa ida zahar ndéem namm naa génnee minal masjidi ca jàkka ja li safa jëm safa. Soo nammee génnee ca jumaa ja rek jëm safa, kon dañuy bëgg nga dem foonaat doj wi, loolu sunna la. Saaniyatul arbaxi ñaareel ca ñeenti sunna yooyu indal xurwati fa roy téefu wa su xooduhoo mooy ak yéegam bay na safa diggante safa wal marwati ak marwa. Kon diggante safa ak marwa ay montagne lañ yu neex a yéeg, dañuy bëgg nga yéeg fa, mooy sunna bi, ñaareelu sunna bi. Wa surxatu rijaali ak gaawu góor ña fii batni masil ci bërëb bi ñuy wax batnil masil, dañu bëgg bu fa góor ñu tollee ñu gaawantu ba romb ko. Saalisatul arbaxi mooy ñetteelu ñeent yi, maanaam ñetteelu sunna ci ñeenti sunna yi ñuy def diggante safa ak marwa. Fi xawli nabil ci waxi aji xellu ji. Summata rabiatuha topp ñeenteel ba ci sunna yi duuna fanat ci lu dut fen doxa uxoo mooy ak ñaanam fawqahuma ci seen kaw ñoom ñaar, maanaam safa ak marwa nga ñaan fa bi xëyri xad ci lu dut ab daytal, maanaam ci lu dut limite, amut fenn fu muy yem. Kon loolu mooy farata yi, ñu yemale ko foofu incha allah. Jërëjëfe borom Tuuba.